Julli, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dañuy feddaliwaat rek lu ñu doon feddali saa yu nekk, te mu nekk santaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: jaddidu imaanakum bi laa ilaha illa Allah, da ngeen yeesalaat seen ngëm ci kaddu laa ilaha illa Allah. Kaddu laa ilaha illa Allah mooy jébbalu ci Borom bi subhanahu wa taala, mooy wéetal Borom bi subhanahu wa taala, mooy ragal Borom bi subhanahu wa taala, mooy sopp Borom bi subhanahu wa taala, waaye mooy yaakaar Borom bi subhanahu wa taala, wéeru ci moom. Kon laa ilaha illa Allah, bu jullit di wax loolu, loolu lay teewlu ci xolam. Tax Yonent bi sax di ñaax nit ñi daa iman ci yeesalaat kaddu yooyu, yeesalaat tamit suñu taalibe Sayyidina Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ku ko topp mooy texe, mooy dugg si tabbi àjjana, yal na ci Yàlla boole. Nee na umma bi yëpp, xeetam bi yëpp dañu dugg àjjana, lu dul nga xam ne kii dafa bañ. Ah, ñu ne kan mooy bañ dugg àjjana? Mu ne ki nga xamee ne nangul topp suma ginnaaw, kooku moo bañ dugg àjjana. Wa man asaani faqad aba. Kon yal nañu Yàlla musal ci juyoo ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon shahadatu an laa ilaha illallah mooy nga nangu nekk taalibe Yonent bi, nga koy roy, nga koy topp ci sew sewaana ak lu feeñ ak lu nëbbu, lépp loo xam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu yegg ci yow, nga vérifier ko ba mu wóor la lii wér na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge. Xamal ne yow dul xusuusiyam lu ko Yàlla jagleel rek, am na lu ko Yàlla jagleel, moom rek moo ko jagoo. Yu mel ne ay soxna, yu mel ne yu xaw mel noonu, loolu suñu xutba. Mais almuhim, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu mu wax, lépp lu mu wax jullit ñi def leen ko, ñun ñëpp dañ ko war a def. Lépp lu mu tere, ñun ñëpp dañ ko war a nangu. Kon loolu mooy maanaa taxqiqu shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Dëggal kaddu an ashhadu anna Muhammadan rasulullah bi nga doon wax. Boo nee ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah bi, boo koy wax lii ngay teew, yow yaa ngi ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa pas-pas, ci sa kaddu, ci say cër, ci say jëf. Yal na ci Yàlla boole ci ñu koy nangu. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis Abu Hurayra moo ko solo, jële ko ci Cheykhaani ak Buxaari wa Muslim, nee na juróomi ñaari façon nit, maanaam jikkoo lenn ci jikko yi, yow Yàlla dina la keral yowmal qiyaama ci suufu arsham, suufu photo yi Borom bi subhanahu wa taala, dina la keral foofu bés bi nga xam ne ker amul ku dul ker Borom bi subhanahu wa taala. Fii ku nekk am na keram, am na xëy na ñu amul ker, waaye am na ñu am ker, ñu nekk ci ker, ñun ñu ngi ci ker. Waaye ëllëg yowmal qiyaama ci jant gi, jant mooy tiim ñëpp, tabax amul, garab amul, leneen amul, dara tiimul nit ñi, bâche amul. Jant bi day wàcc ci nit ñi ba seen yuur day mujj di mel ne luy bax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina am ci seen ñi nga xam ne seen ñaq dina leen dikk ci conc yi, ñii ci oom yi, ñii ci ndigg li, ñii ci mbagg yi, ñii ci gémmiñ. Kon yal nañu Yàlla musal bés boobu, yal nañu Yàlla sàmm. Kon bés boobu bu la Yàlla teeloo tàngaayu jant gi la, kon bu la Yàlla keralee bés boobu, nga xam ne yow texe, yal na ci Yàlla boole ñu ñëpp. Kon dañuy góorgóorlu nag ñu déglu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu muy wax ci juróom ñett façon yi, ñu jéem a adapté ci yooyu. Bu ñu mënul tamit ñu góorgóorlu. Jullit day góorgóorlu, su ko defee Yàlla gisal la li nga góorgóorlu, su ko defee mu jéggal la lu des. Mu ne kenn ki mooy imaamun aadil, mooy njiit gu maandu. Bu ñu ne imaamun aadil ci lislaam, njiit gu maandu ci lislaam, du imaamul Habib de, déedéet, xëy na bokk na si, waaye ki jiite jullit ñi la ñuy wax.
Président de la République, parce que Sénégal ñu ne fi imam bu doon ci terme wu l'islam, Macky Sall mooy imam jullit ñi. Kon imam aadil, Yàlla ne imam aadil, maanaam njiit bu maandu, déggu, du tooñ, du jàng, mu ne ëllëg yawmal qiyaama Yàlla da koy xëcc dugal ko ci keram. Allahu akbar. Kon Yàlla nañu Yàlla boole suñu njiit yi yëpp, Yàlla def leen ñu jub, ñu baax, ne Yàlla baaxal. Loolu moo tax ñaanal njiit dafa am solo. Du ñaaree ñun dañu yaakaar ku ñaan rek kii daf ko jox dara wala dafa bëgg kii wala déedéet. Njiit bu baaxee ñëpp dañu baax. Peuple bu amee njiit bu baax ñëpp dañuy baax. Parce que day jubbanti. Njiit warul ragal ngir politique, ngir ñii dañoo am martaba, ñii doomu nangam, déedéet. Jubal rek, boo jubalee Yàlla ànd ak yow. Boo ragalee jub nag, Yàlla bàyyil foofu. Kon dangaa ragal ñeneen, demal ci ñoom. Ku nekk nag di la chantage. Waaw, boo yëngoo rek ñu ne président ñun nangam, ñun nangam, ñun nangam, boo deful ñeme woo ñàkk a def, parce que léegi ci ñoom nga aju. Loolu moo tax njiit dafa war a jub, imaamun aadil. Kon du ku nekk mooy nekk njiit. Kon ku Yàlla tànn ba mu jiital la réew wala ay réew, yow war nga jub. Boo jubee lii la Yàlla di fay ëllëg. Mu ne ñaari mooy shaabun nashaa fi taatillah, ak waxambaane nga xamee ne mu ngi saxoo jaamu Yàlla. Xam nga xale, jeunesse muy jaamu Yàlla dafa jafe. Jeunesse, surtout suñu jamono bi, Iblis ak armée am ñépp ci jeunesse bi lañu jub, lañuy xëccoo. Jeunesse bi rek, góor ak jigéen, ñoom rek la ñuy xëcc. Duggal ci ñoom loo xamee ne ba nga xamee ne sax duggal nañu ci xelu jeunesse jullit gi, xale buy jaamu Yàlla day gàtt fan, ay fen yoo xam ne ay sos. Xale buy jaamu Yàlla day gàtt fan. Suñu mag yi ñëpp ñii dund nañu 100 ans, ñii dund nañu 80 ans, 90 ans, te ñoom ñëpp dañoo yaru ci mbaax ak jub, ci jaamu Yàlla. Te ñu depuis ñu nekkee xale, suñu maam yi yëpp ñu ngi tudd fii ci ay sëriñ yu baax, ñoo ñëpp ci loolu la ñu yaroo, te taxul ñu gàtt fan. Kon loolu ngir Iblis. Kon bu la Yàlla xéewale, yow xale bi, nga am 17 ans, 16 ans, 15 ans, ba 30 ans et quelque, yow yaa ngi saxoo jaamu Yàlla. Te jamono boobu foofu moo gën a jafe, parce que dem nañu ba nangul xale yi war nañu def lu bon. Boo defee xale sa doom di def lu bon, fekk am na 18 ans, te lu la war ci lislaam war na ko, lu la sanction ci lislaam sanction na, yow ngay wax ñi ay xale la, wala say doom yu jigéen ngay caax, ngay saggane ci ñoom, ne ay xale lañu rek, di leen bu ñu deewee. Part ci responsabilité bi ñun am nañ. Waaye xale bi tamit na xam ne nekkatoo xale boo amee 18 ans, wala nga commencé di maniyu, nga gis maniyu, wala nga am karawu ndigg, même boo amul 18 ans, boo amee karawu ndigg rek, wala nga gis maniyu, même boo amul 18 ans, nekk nga mukallaf. Yow ak sa papa yéen a yam àtte ci lislam. Mun nga jiite, mun nga def lépp lu sa papa di def. Boo nekkee jigéen tamit, boo gisee mbaaxu jigéen wala sa ween génn, même boo amul 15 ans, yow nekk nga mukallaf. Kon nekkul rek il faut nga sëy soog a nekk mukallaf, wala nga am nangam wala nangam, déedéet. Jullit, loolu moo tax jullit dafa war a jàng. Moo waral borom wax dëgg ne awwal waajib alal mukallafi tasiihu imaani. Juddu nga ci famille l'islam, waaye xamoo ci l'islam dara, islam doon na. Kon fexeel nga jàng, nga xam moo lay war. Kon yal na Yàlla xiir suñu shabaab yi, suñu jeunesse bi ci topp Yàlla. Ñooñu Yàlla dina leen xëcc ngir lu jafe la, surtout suñu jamono bi. Waaye bu la ci Yàlla xiiree, dina la dugal ci keram ëllëg yawmal qiyaama, yawma laa zilla illaa zilluhu. Yal na Yàlla boole suñu njaboot yëpp. Ñetteel bi mooy rajulun ta'allaqa qalbuhu fil masajid.
Góor bi nga xamee ne bu ñu waxee rajul nag ci lislaam, waxuñu imraa rek, xamal ne nit la ñu jublu, jubluñu góor bàyyi jigéen, déedéet. Ngir ñun ñëpp ci aadama la ñu jóge, góor ak jigéen ci aadama la jóge. Kon bu ñu waxee rajul rek, xamal ne ci terme sharia ñu noppi, góor ak jigéen ñoo ci yem. Góor gi nga xamee ne xolam mu ngi aju toujours ci jàkk, bi mu nekkee si biir jàkk ji ak bi mu génnee si biir jàkk ji. Te loolu am nañu ko Yàlla may. Am na ñoo xamee ne dañu yàkkamti génn, am na ñoo xamee ne bëgguñu génn jàkk sax faf. Comme martaba bu kawe la, loolu moo tax day jafe. Moo tax ulama yi nee nañu al muminu fi l masjid kal xuuti fi l bahr, wal munafiqu fi l masjid kal usfuri fi shabak. Ñu ne ulama yi nee nañu li ngay xamee lu Yàlla yonent bi sax lu wax fi lu mu jafe, ñu ne bu Yàlla may ngëm dëgg-dëgg, ñu ne boo nekkee si biir jàkk da ngay mel ne jën bu nekk si biir géej, biir dex, day féey rek, moom am na liberté am. Xam nga jën boo ko wàccee, boo ko yéegalee si kaw mënatul dara. Waaw, ñu ne jullit bu nekk si biir, bu jullitee dëgg-dëgg, boo nekkee si biir jàkk da ngay am fierté, da ngay kontaan, da ngay sa xol day ubbeeku. Waaw, kon war nañu defaraat suñu bopp tamit, bañ a nekk si biir jàkk di am xat-xat, di mer, di yàkkamti, ba ci di xas imaam bi, kii dafa jeex, kii dafa kii, ñun dañu am soxla kaza kaza. Xam nga boo xamul lu la indi jàkk, wallahi doo wax loolu. Boo xamul lu la Yàlla dencal, boo ñëwee ci xol bii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, ah, di nga doo yàkkamti. Waaye yàlla nañu Yàlla sàmm. Iblis foofu yëpp Iblis la, mënu la tere jàkk, ñëw jàkk, waaye dina la yàqal ñëw bi, yàq ko ba mu yàq. Kon góor gi nga xamee ne moo xam jigéen la, Yàlla may la loolu, jigéen jàkka warul ci moom, mais waaye sopp nañu boo ñëwee ci jàkk, toujours sa xel mu ngi ci jàkk, même boo ñëwul sa xel mu ngi ci jàkk. Loolu tamit noonu, parce que bu sa xel, loolu mooy sa xel mu ngi ci Yàlla subhanahu wa taala, parce que jàkka néegu Yàlla la, suñu kër yëpp Yàllaa ko moom, waaye Yàlla askanawul ci boppam dara, benn néeg, benn kër bu dul jàkk. Wa anna al masajida lillah. Pourtant ñun ak suñuy luñ moom yëpp Yàllaa ñu moom, waaye waxuñu suñu kër yi, suñu kër yi daf ñoo bàyyi, waaye bii la wax mooy këram. Kon bu sa xel nekkee fi, lu muy tekki mooy sa xel mu ngi aju ci borom bi subhanahu wa taala. Yal nañu ko Yàlla defal. Juróomeel bi, ñeenteel bi, mu ne rajulaani taxaaba fillah, ñaari góor wala bi ñaari nit bu buggante ngir Yàlla, ngir Yàlla, benn intérêt mun na njëriñante, waaye du njëriñ gi moo lal cofeel gi. Lu lal cofeel gi mooy diine, lu lal cofeel gi mooy bëgg Yàlla, lu lal cofeel gi mooy bëgg yonent bi sallallahu, lu lal cofeel gi mooy bëgg alquranul karim, ba ngeen mun a njëriñante, après njëriñ soog a ñëw. Yéen bu ngeen demee tamit ngeen ànd ci loolu ba mënatu leen dox, nga gis kii bàyyi na, bàyyi na Quran, bàyyi na sunna, bàyyi na l'islam, donte mu ngi lay bëgg, nga bàyyi ngir Yàlla. Lii mooy ànd ngir Yàlla, bàyyi lante ngir Yàlla. Wala ngay ànd ak nit ci mbaax ba si yàgg nga gis moom mu nekk moykat, nga ne ko: "Ah, góor gi, bàyyi lii, lii baax non, man lii laa bëgg, mënoo ci man dara, bàyyi ma ak sama liberté. Mun nañu xaritoo, waaye bàyyi ma ak sama liberté." Nga bàyyi ngir Yàlla, nga dem sa yoon. Waaw, boo ko rombee, "Asalaamaaleykum wa rahmatullah", waaye dootoo am ci moom relation cofeel bi nga amoon ngir du personne bi nga bañ, déedéet, jëf gi nga bañ. Ëllëg mu waaye rek nga dellu si waat ci moom. Kon ñaar ñooñu tamit ñi nga xam ne ànd nañu ngir Yàlla, bu ñuy teqaloo tamit ñuy teqaloo ngir Yàlla, ñooñu Yàlla di leen dugal ci kër boobu. Nañ ci Yàlla boole ànd ngir Yàlla. Lu jafe la nag, surtout suñu jamono bi. Rajul jume, insha Allah, nafa'ana Allahu wa iyyakum bima fi al-Qur'an wal ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Juróomeel bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne rajulun da'athu imra'atun zaatu mansabin wa jamal. Góor bi nga xamee ne kii jigéen bu am bu placé ci àddina, moo xam ci wàllu askanam la, moo xam ci wàllu alalam la, moo xam ci Ci wàllu pouvoir la, Yàlla may ko loolu, mu bokk ci famille bu mag, mu bokk ci ñu am alal, wala mu bokk ci ñu am pouvoir, waaye tamit mu nekk ku taaru, góor bu ko gis dina ko bugg. Kooku bu la xëccee ci boppam, ne la: "Man yow rek laa bëgg, te dama bëgg ànd ak yow ci lu dul sharia, dama bëgg a bànneexu ak yow rek." Mu ne nga ne: "Ah, man kat, inni axaafullah, man Yàlla dafa tere loolu, jéggal ma rek. Boo bëggee ñu sëy, ñu sëy, boo bëggul nga jéggal." Xam nga loolu yombul, loolu yombul, yombul kenn nag. Waaw, yombul kenn. Amul nitu diine, amul dul nitu diine, ñépp ñoo ci yem. Yàlla moo mooñaale nit bugg jigéen, góor bugg jigéen, jigéen bugg góor. Zuyyina linnaasi hubbu shahawaat mina nisaai wal banin. Yàlla moo ko wax ci Alxuraan, mu ne moom mooñaale nit ñi bugg jigéen, bugg bànneexu, surtout ci jigéen, wala mu tàmbali ci mina nisaa, ci ay jigéen. Góor dafa bëgg a jigéen, góor gu la wax bëggul jigéen du dëgg. Lu des mooy nan ngay amee jigéen boobu, nangu topp sharia ba nga am ko ci lu lew. Lii rek la ñuy wuti. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam la ne amul benn complexe, nee na man bokk na ci li ma gën a bëgg ci àdduna bi jigéen. Waaye jigéen bi ma takk nag, du jigéen bi may topp ci caaxaan. Waaw. Mu ne waaye wa ju'ilat qurratu ayni as-salaa. Mu ne bokk na ci li ma bëgg jigéen ci àddina, lu neex ci àddina, jigéen ak parfum di xeeñ. Mu ne waaye wa ju'ilat qurratu ayni as-salaa. Ñett yi laa gën a bëgg, waaye gën a am solo ci man mooy julli. Man julli moo may noppal. Waaw, bu bëggee noppaliku ci julli laay jublu. Ñun nag bu ñu bëggee noppaliku dañu bàyyi julli. Dañu wuti, xam nga Yonent bi sax kenn mënu ko dab. Wa ju'ilat qurratu ayni as-salaa. Allahu akbar. Bu ne kooku bu la woowee, xam nga kooku sax woo la, nga am pouvoir, masalan mu nekk sa patron, wala mu nekk sa patron moo xam ci wàllu ki lay jox alal ngay liggéey, wala mu nekk ministre, wala mu nekk sa directrice, wala yu mel noonu, woo la ci boppam, te yow nga bëgg a avancer, xam nga boo moytu, même boo bëggul da ngay nangu. Foofu tànn Yàlla jafe. Te moom ragalul ci loolu dara, kenn du ko attaqué ci loolu, kenn bu ñu gisee ak moom tamit xëy na dañu lay ñee sax ci loolu. Ba seytaan ni muy poussé nit nga ne inni axaafullah, man daal ragal naa Yàlla, Yàlla rek moo ma tere def, waaye sama kii mu ngi nii, waaye nag baal ma rek. Loolu yomb. Yal na ko Yàlla may. Mu ne sixième bi, rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, góor bi nga xamee ne, maanaam nit, góor, jigéen, mu saraxe sarax bi nga xamee ne gi càmmiñ gi yëgul lu ndeyjoor bi joxe. Allahu akbar. Loolu yombul tamit, surtout ki nga jox toujours. Ah, boo moytu rek, bu demee da ngay wax sa soxna: "Ah, soxna, diw daal moom moo doon téléphone fii, diw daal moo ñëwoon fii, diw daal mooy moom daal sonal na ma." Donte boo ko gisee da ngay jox. Waaw, waaye boo bëggee dugg ci ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne booy joxe, fexeel ba sa gauche bu mu yëg lu sa droite bi joxe. Loolu mooy nga nekk secret sa diggante ak Yàlla. Moom nag bu demee wax nit ñi, loolu mbiram la, waaye loolu du la yàqal dara. Waaye yow bàyyi joxe di dem di wax: "Def naa ci jàkka ji nangam, def jox naa diw nangam, xettali naa diw nangam, def naa nangam." Loolu moom boo bëggul lu yàqu, moytu loolu. Loolu bañ a def sax moo gën a baax. Au moins nga yore sa alal du la yàqal dara. Waaye léegi da ngay joxe nga yaakaar am nga ci tiyaaba, doo ci am dara. Tax ngistal baax, ñu ci Yàlla musal. Septième bi mooy rajulun dakara Allaha xaaliyan fa faadat aynaahu bid-dumuu. Allahu akbar. Loolu tamit yombul. Juróom-ñaareel bi mu ne nit ki nga xamee ne wéet na, dafa wéet ci néegam wala ci jàkk ji wala ci àll bi, wéet di xalaat, di xalaat, di xalaat suñu Borom subhanahu wa taala, kawtéefam, mën-mënam, xereñam, xam-xamam, dooleem, ajjana, safaram, rek mu daal di sotti rongoñ, jooy, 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 jooy ba sot. Kooku tamit, xam nga foofu kenn gisu ko, gisul kenn ku dul Yàlla. Kon foofu bu jooyee foofu, Yàllaa tax mu jooy. Kon kooku Yàlla ne man dinaa la keral yawmal qiyaama ci sama suuf arsh bi, sama suuf fauteuil bi ngeen taxaw yéen.
Du ngeen bokk ak ñeneen ñi, donte dina am ñeneen ñu texe, waaye yéen moom dama leen di teral balaa nit ñi, ma jële leen ci mbooloo bu sonn bi ngeen ñëw teel balaa xisaab. Am ci Yàlla boole. Kon juróom-ñaari Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu di jàngale ci yii yu mel ni yu bëri bëri. Moom sallallahu alayhi wa sallam nag jàngale am day aju rek ci contexte. Saa yu mbir posé woo rek, day xool ñii lan moo baax ci ñoom tey. Te lii nag baax na ci ñun ñëpp, baax na ci ñun, baax na suñu njiit, baax na suñu njiitu diine, baax na suñu njiitu àddina, baax na suñu njiitu kër, baax na ci ñëpp, baax na ci suñu njaboot, baax na suñu soxna, baax na ci àddina yëpp. Sallallahu alayhi wa sallam. Li moo tax Yàlla ne ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Dara taxul ñu yabal la ci nit ñi, yónni la, def la yonent, lu dul yërmande gi ñu am rek. Rahma lil alamin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande la ci mbindeef yi, ci mbindeef yëpp, lil alamin, mbindeef yëpp, nit, jinne, bahima, mala yi yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yal nañu Yàlla may topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doylu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doylu alquranul karim, yal nañu ko Yàlla defal. Allahumma ahdina wa hdina waj'alna hudatan muhtadin la dallin wala mudillin. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا واغفر لوالدينا ولوالديهم ولأشياخنا ولأشياخ ولسائر المسلمين، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وأقم الصلاة.